Mi ngi noonu Alaaji Modou, ginnaaw ci discours président ba tey, xam naa Assane di nga mas a lekk micro bi de. Ah, ni ngay def micro bi naan dëpp ci sa gémmiñ gi moom pour lan la? Ah.
Kañ la?
Xam nga micro yaa koy yàq.
Kañ la laa la wax?
Waaw, moo dina ko mas a capturer.
Na ko génne.
Waaw, moo dina ko mas a capturer. Ba léegi ci discours président bi, ñu daal di mu wax ci fonction publique bi nga xam ni jàpp nañu ni dañoo war a leeral seen alal bala ñoo dugg. Mu ne nag képp ku ci nekk da nga def déclaration patrimoine, ñu xam li nga am. Ñu déglu discours boobu te dellusiwaat.
Ci ndorteelu atum 2025, gouvernement bi dina ubbi plateforme ñu koy woowee plateforme Liggéeyal sa réew, buy may sénégalais bu ne fu mu nekk ci biir réew ak ci bitim réew mu mën a déposer candidature am ci poste yi nga xamante ne dañ ko ubbi ngir nit ñi jogante ci ñu jël ci ku ñu gën a xarañ. Waaye tamit doon opportunité bu ñuy jox sénégalais bu nekk ak fu mu mënti nekk, bu amee projet mu xamle ko, bu amee ay partenaires mu xamle ko. Ñu taxaw ci modifier loi bi nga xamante ne mooy loi portant statut général de la fonction publique, di tënk naka la fonctionnaire yi war a taxawee ci seen liggéey, waaye namm ci tamit transparence ak bonne gouvernance. Ñu fas yéene nag tëgg ñeenti loi ngir aar lanceur d'alerte yi, waaye tamit gën a dooleel kuréel bi nga xamante ne mooy xeex ger, fexe tamit ba citoyen bi fu mu mënti nekk xam lu xew ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci biir gouvernement wala ci fonction publique, ñu ne leen ñu yaatal ba ñëpp di def seen déclaration de patrimoine, muy doon ci agent fonction publique yëpp, waaye tamit nar a tënk ñëpp ñi nga xamante ne dañoo am fonction élective, maanaam dañ leen élire wala ñu nommé leen ci fi ñuy gérer budget.
Sujet bi ñuy duggaat mooy président wax na ci li nga xam ne nag ñooy ñi war a leeral seen alal bala ñoo dugg, mooy képp ku ne ci fonction publique bi da ngay def sa déclaration patrimoine, ñu xam li nga am, ba booy génn ñu xam loo jëlee ci réew mi ak loo ci gagné. Moom président ah.
Loolu kañ la ko wax?
Wax na ko nga ne.
Wax na ko moom doo xam.
Bu ruubee nag yow it, ah, xam nga ne a nekkul ci élément bi rek nga bëgg sonal nit ñi.
Man léegi Masal nee na seen micro daa fay wala fay.
sonal nag quand même.
Très bien ça de ba wàllu nag nee na parce que waa ji dafa soof de.
Te day photo di jigaat parce que ki Deewut ci élément bi rek.
Léegi bii ñëw laaj. Non, ça sama seen ñëw di ko fay, da nga fay sa micro.
Déedéet, fay.
Kon Ablaye, ci yow la, xoolal foofu.
Heureusement la saa wax jàllu.
Nee na baax na léegi. Très bien ça, noonu la del wallu dégg nga mën a heureusement ba sa li saa wax di ñëwut, saa dafa wax ne nga nekk nit. Waaw, ñëwal.
Ah.
Ah.
Nga ni léegi waxal.
Déclaration patrimoine bi fonction publique war a def, te nee na dañ koy def, kuy dugg ñoo xam li nga am. Waaw, ñu ñëwaale ci li Sanjoogu doon brosser léegi, incha Allah.
Waaw, am na solo loolu moom, wax dëgg Yàlla. Déclaration de patrimoine.
Maanaam wax li nga am rek.
Wax li nga am bala ngaa dugg ci gouvernement bi. Mais boo duggee ba pare nag.
Nga waxit li nga am weesagul.
Waaw, fi mu ne nii daal, wax dëgg Yàlla, loolu boo ko waxee, yaakaar naa yaag président bi rek yéen a koy yëg wala ñan ñoo koy yëg. Ndax it am na si ñoo xamante ni dugg nañ waaye am nañu milliard.
Dugg nañ.
Waaw.
Comme.
Ñoo ñi rek ñi nekk si gouvernement bi. Léegi nag boo duggee ni am naa milliard.
Gouvernement am na ko ci am milliard?
Am na kay.
Bii.
Waaw.
Kan
am nañu si am ay milliards, nga am milliard.
Kan la?
Gouvernement bi Sénégal. Léegi nag tey jii boo déclaré.
26 ministres yi.
Waaw.
Ah, man de xaw ma ko.
Am na si de. Léegi nag bu fekkee ne déclaré nga 5 milliards, ñu bëgg a laaj foo jëlee milliards yeeg noo ko amee ak yooyu, déedéet. Yow moom boo ñëwee déclaré ni am naa nangam milliards, nañ la ko nangul, ñu bindal la ko xam. Booy génnaat ñu laajaat la, léegi ñu xoolaat la sa topp. Mais nag buñ la jéem a laaj foo jëlee milliards yeeg yooyu.
Ah, audit loolu la de.
Non, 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 ndax dañoo liggéeyi woon, ñu si ëpp dañoo liggéeyi woon. Waaw, ñenn ñi ngi woon si biir dëkk bi di liggéey, ñenn ñi ngi woon bitim réew di liggéey.
Ok.
Am na ay milliardaires. Kooku nag ginnaaw ay milliardaires la ñi ngi fi. Tey jamonoy Macky Sall, hélas mii moo fi doon wax naan.
Déet, El Hadj kay jërul.
Déclaration yi am na ñoo xam ne dañuy déclarer wax lu ñu amagut.
Waaw. Maanaam dañuy wax lu ñu fas yéenee sàcc.
Waaw, déclaré waale ko.
Waaw, mais loolu su boobaa ñii impôt lañ nekkoon, mën nañoo enquête.
Kon nag déclaration yi ñu xoolaat ko ba xam. Ndax déclaration bu la neexee nga déclaré loo amagut pour war koo am. Xaw ma nag buñ la wàccee si diggante bi foo jëm. Mais daal lu am solo la, ñu ngi koy xaarandi.
D'accord, xanaa sa waa ji kon moo ci am milliard.
Kan?
El Malick.
El Malick dinaa ko milliardaire. El Malick bi mu faloo léegi nii donc ensemble gi dañuy ki suñ kees gaa nga fa. Suñ kees gi ñu ngi
Loolu du keesu, du xaalisam.
Non, suñ xaalisam la de.
Déedéet.
Wër na lu ko neex def.
Ku la wax loolu?
Moom mu loi bu assemblée nationale.
Moo ne lu la neex defal.
Moo ne président assemblée lu ko si neex na ko si def.
Non, loolu fan ban règlement moo ko Non, ban règlement moo wax loolu?
Caisse noire la moo président Diomaye. Mi ngi si article yi, boo demee da nga ko fa fekk.
Lu la neex defal.
Lu la si neex ngay def.
Non, Assane, loolu moom benn loi Sénégal.
Yàlla xam na ne am na assemblée. El Malick bu ko neexee mu yëkkati 100 millions ni ma Assane am maa la ko jàppale si.
100 millions?
Waaw.
Mën na ko yëkkati jox la.
Bu ko neexee. Bu ko neexee mu ne am lii maa ko def si gàmmu gi, lii maa ko jox si waa ñiy dem Bercy, ñii ñaa ko jox ñuy fubal, ñii maa ko defaree ab terrain, lu ko si neex da koy def te kenn du ko si diglu. Kenn
El Malick warut defar terrain, Assane.
Bu ko neexee bañ a defar terrain ab dëkkam, bu ko neexee mu def fa ay stade. Da nga xamul
Waaw, mais yow budget bi ngay wax 50 millions la, matul sax milliard, Assane.
Déet, weer wu dee la ñuy dugal, dañu tibb rek di fa def, duñ ko xool.
Mais loolu du poosu El Malick.
Du poos El Malick, waaye El Malick ko moom, moom lañ ko jox, moo jiite assemblée.
Waaw, mais comme ni nga ne milliardaire la kay, loolu laa la bëgg a weddi.
Dana ko doon, incha allahu rabbi. Doon na ko.
El Malick.
Doon na ko. El Malick yor na ay tool di laataa muy ñëw fii.
Waaw.
Yor na ay tool, yor ay emploi, yor lu ne. El Malick am na xaalis di, ñoom ñëpp am xaalis. Gaa yi dañ fi nekk di kii.
Assane, bërki dem mënoo ñëw ni ma gaa yi yoruñu, tey nga ni ma yor nañ.
Waaw, jàppale ma tey.
Yow ñëw nga fii ni ma gaa yi yoruñu, ni ma jóg.
Gaa yi yor nañ de, dañoo nay rek. Dañoo nay rek, waaye ñoom ñëpp a yor. Dañoo nay. Gaa yi ñu nay rek.
Sénégalais Fi muy duggee nay de, maanaam nay mooy sàmm li nga yor.
Non, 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 dañoo nay.
Waaw, nay leen El Malick, nayal bu baax a baax.
Lu koy nay lo?
Ah, nay mooy leen téye li nga yor di ci dund.
Ah, bu ko neexee mën naa nay feneen, mais man moom bu nayee si man dinañ ñu dégg.
Dinañ ko dégg.
Danañ ñu dégg maa ngi.
Waaw, bu ñu leen déggee ñu xam ne kon nay gi la rek. Kon wax nga réew mépp li xew. Yow ëllëg même boo attaqué woon El Malick, day xam ne kon léegi lim la bañ a jox moo tax nga attaqué. Waaw, wax nga ba dugal sa bopp. Ndiogu.
Waaw.
A ci ñëw waxoo ci li ma alaaj doon fàttali léegi da ci Lanceur d'alerte yi mooy ñi nga xam ne itamit dañoo bëgg di wax li président waxoon ak protection bi ci waroon a am.
Lanceur d'alerte.
Est-ce dañuy bëgg di wax lan?
Waa ñi yoole daal.
Waaw, ñiy yoole nag jëruñu kii, maam ku si yoole luy dëgg mën nañ laa protéger, mais ku si yoole loo xam ne du dëgg jërul protéger, ndax it nga een nit rek dem naan mas na maa dénk 500 000, mas na maa dénk 1 milliard, mas na maa dénk nangam, àndoon nañ mu teg fii 1 milliard, xaw ma nag waaye gisoon naa ko mu yor 1 milliard. Saar yooyu képp ko def dina war a téye si kaso bi ba mu leer. Waaw, waaye nag képp koo xamante ni gis nga lu leer, yor nga say dossier, mën ngaa dem nga jébbal dossier yi, nga jébbal ko si lu leer. Mais nag dem leen boole ji rek, koo romb boole ak di romb ay kër di film naan kër gi ki ko moom sàcc la, kër gaa ngi nekk bërëb sàngam, fii gi nangam nangam, yooyu yëpp ko si def dañ laa war a arrêté. Képp koo xamante ni yaa ngi boole da ngaa war a teg si lu leer, wala nga nekk fii tuumaal nit ki daw dem bitim réew toog fa nimeetoo ñëw, kooku dañ laa war a dem jëli.
Ah, loolu am na.
Am na fi. Kii mii nu mu tuddati, Lat Diop, am na ku ko tuumaal fii. Dem bitim réew ñëwagut te daa war a ñëw fii layoo ak Lat Diop.
Kum tuumaal?
Ki ko tuumaaloon. Moom Dafa daw dem bitim réew.
Daa daw dem bitim réew. Kan la?
Woo nañ ko, def nañ ko kii ñëwagul te dafa war a ñëw fii. Bu ñëwee ñu toog ko mu toog mu indi ay preuve am teg si taabal.
Moom moo tax ñu tëj la.
Nga ni?
Moo tax
bokk na si li tax ñu arrêté ko.
Waaw, loolu nu mën a nekkee, Assane?
Ah,
nan laay tëjloo nit ba pare daw dem bitim réew?
Waaw, man nga ne tey jii son bu wet dañ ne moom son bu jox naa ko nangami milliard. Bët bi set naa ko jox nangam, boo calculé nangami milliard la. Ñu daal dem gëstu ko, mu ni li mu wax du dëgg. Ñu ne waa ji kaay nga indi preuve, fekk na waa ji moom ñàlli na bu yàgg. Mais waajooju dañ ko war a jëli indi ko. Wala ñu bàyyi Lat Diop mu dem këram, ñu ne ko toogal, saa bu ñu la soxlaa dinañ la woo, ndax Lat Diop mi ngi fi. Kon yooyu ñi nga xamante ni ñi ngi boole, nañ xool li ñuy boole lan la ak yan preuve lañ yor.
Mais Lat Diop, est-ce que dañ ko boole, Assane? Lat Diop yaakaar naa yoon.
Waaw, dafa am ko ko waaye loolu kay gis nga ko.
Mais est-ce que Yoon la am lanteel.
traité nga ko. Ma ne waaye yow traité nga ko fii.
Waaye dama ne, mais est-ce que du yoon la am lanteel?
Waaw, loolu kay mooy yoon. Kooka moo taxaw daan ni man la liñ ma doon kii Lat Diop laa ko doon jox. Ñu ne ko ana preuve yi, mu ne maa ngi bitim réew. Yónnee benn texte, waaw. Dana ñëw de.
Parce que li nga wax nag.
Ah, li ma Ah, bu demee noonu léegi ni mu demee nga wax ko rek.
Assane, li nga wax demeewul nii de. Ah, Non, man li nga wax moom, Assane.
wax naa ba pare. Bu demee nii da ngay wax na mu demee, gars yi dégg man de wax naa ni mu demee pare.
Déet, alaaji.
Pare naa ci kay joxe.
Non, xaaral, xam nga man li leen dem sama xel ak li woyof ci wàllum yoon. Benn waaye toog fee daan ne Lat Diop daal lii la kii, ñu dem jëli Lat Diop mu daw dem bitim réew. Alaaji, yoonu Sénégal woyofeewul noonu la.
Bu dawee ba àgg nag.
Déedéet, yoonu Sénégal woyofeewul.
Man daa wax naa ko ba pare, man joxe hélas.
Woyofeewul noonu nag.
Waaw, joxe hélas.
Yoon daal booy ñëw di indi di tuumaal nit, buñ lay téye ci lu sérieux day sérieux. Waaye yow Ñëw daan non, man li ma traité bokkul ak li nga ma wax.
waaye traité nga ko fii.
Non, yow loo
Maanaam benn waay boo xam ne damaa ñëw di Assane sàcc sama butéel, léegi yoon ñëw ni coppet Assane, ma daw dem bitim réew.
Non, li nga traité mooy daa am koo xam ne dañ koo dénkoon, xaw ma ban kii lañ ko dénkoon, mu ni man weeru at mu jot wala weer wu dee daanaa jox la Jóob temps.
Waaw, loolu.
Loolu nag boo ko calculé nangami milliard la.
Waaw.
Moom moo ko wax ba pare ma nga bitim réew daa daw. Waa ji wax loolu, waaw, dafa daw.
Ok.
Dafa war a ñibbisi fii. Dafa war a ñibbisi. Kon nag président ñi muy wax moo ñu toog si lu leer, am ay preuve, ñooñu lay wax te da nga nangoo toog si réew mi defee ko fi, sol saw daal dem ba àgg fañ koy defee nga joxe. Waaye nag toog bitim réew di am waaye ay message ak di ñàll loolu moom waxuñu ko. Voilà.
Ma ne Assane, sujet bi li nga ci maîtriser man bokkul ak li ma xam.
Ah, man de wax naa ko ba pare.
Alaaji, noo gisee li président wax? Dafa mel ni gis naa sax wax dëgg Yàlla keroog Walfadjri après bi kii amee édition spéciale kii Pierre dalaloon bokkul ak gars yi, mais rafet gis naa ni mu rafetlu loolu, wane ni loolu bu amee moom duggaat nañ ci geneen yoon woo xam ni kuy génn di nga génne njub gu mat sëkk wala kaso di sa kër. Nee na daal kuy dugg warate dañoo xam sa alal ba booy génn ñu xam li nga jëlal réew mi.
Waaw, xam nga l'autre jour bi président waxee, maa ngi doon suivre ñoom Amadou Ba ak waa ji seen waay waajooju mooy Pape Malick Ndour, ndeysaan.
Pape Malick Ndour. Loolu si ndeysaan nga ko yërëm.
Dama ko yërëm ci ñàkk xam-xam gi mu ñàkk xam-xam. Ba
Pape Malick kay ponkal Alaaji nag.
Ba noppi doon dernier chance u APR.
Mooy dernier chance.
Mooy dem ci plateau yi, dernier chance la daanaka. Mu toll ni ndeysaan te xam-xam bi matewu ko. Ndeysaan gis nga mu yóbbu affaire bi gardien yekki yeekle, xam nga yooyu sax le fait que ngay wax loolu sax da ngay ridicule wu après ci penc mi quoi. Gardien école bi xanaa lii kii laa xam nga détail yoo xamante ni bii vraiment da ngay mujj ridicule quoi. Xam nga déclaration de patrimoine, gis nga Assane, kuréel yi niñ ko tegee muy yi nga xam ni ñooy contrôler action yi nguur gi di def. Bu doxee sàcc du yomb. Mais xam nga bu fekkee ne dañoo yoroon président buy teg conc, wax ñëpp ne damay teg conc ci yenn dossiers yi. Ba noppi ñu ne ñi ngi def déclaration de patrimoine, wóorut, parce que nit mën naa déclarer lu mu sàccagut parce que dafa bëgg ñu tegal ko conc bu ko affaire yi jàppee. Mais bu ñu yoree président boo xam ni tegut conc yi ñu teg pour ñuy contrôler yëf yi lépp di dox, ñu defaloo la déclaration de patrimoine, du bokk ak kiy teg conc. Maanaam yow booy duggit gis nga affaire yi neexut a sàcc de Assane, su fekkente ni bi kuréel yaa ngi dox, sàcc yombul de. Mais kuréel yee doxutoon na sax. Kuréel yi di dox nag bokk na ci gis nga fi mu toll nii lanceur d'alerte li tax mu baax. Il suffit que ñu voté ko Assemblée nationale ba nga xam ne léegi leer na. Maanaam léegi ku ne ki nga dendal jàpp nga ni bu ma defee naka sudut noonu mën na maa yoole. Maanaam ku ne même bu fekkee ne bii yow man préparé wu ma pour son bu mii après bu defoon dara sax ma yoole ko, mais son bu xelam day jàpp ni man mën naa koo yoole, man mii damay jàpp ni mën na maa yoole. Maanaam le fait que ku ne di méfier wu te lépp nag di méfier wu ci njubadi rek baax na. Ku ne di méfier wu ne À tout moment.
À tout moment diw mën naa wax.
Maanaam yow ki nga nekk kilifaam mën na laa boole léegi. Comprendre nga? Ba noppi ñu protéger lanceur d'alerte yooyu. Loolu dafa baax ci réew. Système boobu di dox fonctionner dafa baax ci réew. Maanaam dafa baax fépp. Parce que surtout fois que ni tey loolu gis nga corruption bi ñuy wax nii ci bitteeg yépp daf cee baax. Parce que ku ne léegi da nga naan ah man de mën nañ maa boole te ñi may boole am nañ loi bu leen di protéger, bu leen di aar. Xam nga yow Assane mën ngaa gis mu jubati goo xamante ni bi da nga koy gis mu biir la ni lii kii la, mais ñeme woo ko dem boole ji parce que daan bu ma doxee kii, mais bu fekkee ne loi ñëw na boo xam ne da leen di aar. Maanaam day gën a wàññi corruption bi, alal ji di dugg ci keesu état, état di mën a def action yi nga xam ne moom la war a def. Moo tax il faut que li nga xam ne moom la président wax nekk na yoo xamante ni bii Yoo am solo fépp la boole bi jëm.
Boole bi day àgg si hôpital yi.
Daa am lu mu la bëgg a annoncé de.
Tax mu dugal la foofu.
Loo wax nu bëgg wax ci hôpital?
La jëm.
Hôpital yeeg.
Boole bi kay fépp la jëm, maanaam lanceur d'alerte.
Moom moo am lu mu bëgg a wax ci hôpital.
Déggoo li ñu wax, li ñu wax kañ leer na, Assane.
Daa am loo bëgg a wax ci hôpital.
Non, kii damaa bëgg rek ñu bàyyi xel.
Daa am loo bëgg a wax ci hôpital.
Damay gis léeg-léeg kenn def ab vidéo, dem gis lu ko naqari, mu xuloo def vidéo.
Non, mais xam nga tamit boole bi nekkul boole vidéo noonu.
Déedéet.
Déedéet.
Lanceur d'alerte gën na xóot lool de.
Def vidéo.
Sérieux quoi, jël vidéo rek filmé la rek daan na ni déedéet.
Gën na xóot lool.
Maanaam tey mën nga am sa preuve vidéo nit, mais dafa am foo koy yóbbu. Nekkul ne doo jël rek dugal ko ci internet naan lanceur d'alerte la.
Exemple, Sa Ndiogou li mu la junj ci man su li ma pour nga comprendre.
Du noonu.
Man benn waay ñëw investir ci man. Léegi man su ma teelee leen ëllëg waa ji bu daanoo damay daanu parce que dañ koy topp. Ma teel a dem ci yoon ni ah man kat sama alal ji ma yor ay la yéwén diwoo ko def sama tur. Moom moo ko de.
Loolu war la de, baaxul.
Loolu war la.
Loolu.
Loolu war la.
Nga sàcc ñëw ñu kii ko nga ne wor.
Ñu def ko sa tur nga dem boole. Ni ah alal ji kat wax dëgg Yàlla Sénégal ko moom ma ci daara.
Assane. Am na loo xam ne du wor de. Am na loo xam ne liggéeyal sa réew la sax. Parce que ki sàcc li ñëpp bokk, sàcc xaalisu hôpital bi dem tëdd fële. Jox la ko def ci sa tur. Nga yoole ko. Ah ba noppi ñu naan.
Am na ku bëgg a boole de.
Kooku day liggéey.
Moom mi am na ku mu bëgg a wax de, xaw ma ku muy wax nag.
Loolu Assane liggéeyal sa réew la de.
Waaw.
Am na yoo xam ne liggéeyal sa réew la.
Malade tëdd fee di wequ.
Waaw.
Fekk sàcc nañ xaalis
Liggéeyal sa réew la. Jënd ay machine pour def dara ci wàllu hôpital ak yooyu yëpp. Wala ñëw daal di am projet pour financer ndaw ñi ci yenn liggéey yeeg yooyu. Ñu jël xaalis bi da ko pour sàcc ko. Ba noppi nag dem tabax ci kii dénk la ko. Nga naan noo bu ma ko boolee loolu kii la. Déet, liggéeyal sa réew la de. Loolu du wor de.
Déedéet, du war de.
Parce que kii dafa wor réew mi. Réew mi da koo dénk ngir wóolu ko mu wor ko. Waaw, ki wor réew mi nag ñëpp la wor.
Yaa dëgg la.
Léegi yow boo fexee ba jubbanti ko, waroo kenn. Donc il faut que nit ñi tamit xalaatee noonu.
Macha Allah.
En tout cas am na yoo xamante ni bii moom lu baax la. Te war na gaaw ñu voté ko Assemblée nationale ba nit ñi xam ni kat léegi yëf yi nii la doxee.
D'accord.
Waaw.